RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
7h41, sunu gan Mbacké Seck, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ngay écologiste, maanaam ñi nga xam ni dañoo yittewoo gàncax geek alam geek lépp lu nu wër, sell ga ca war ak doxal ak taxawaay bi war ci képp koo xam ni yaa ngi ci kaw suuf. Da ngay politique itam, jiite parti bi di Réew mi ci Ndakaaru, nekk itam adjoint au maire de Dakar. Am na gouvernement bu bees, ministre environnement bu bees boo xam ni tàmbali naa yëngu sax. Moom ministre bu bees boobu, démb bokk na ci tànk yam njëkk a dox dem seeti parc Hann. Foofu seen diwaan la, ndax Yarax googu yow fa nga cosaanoo. Bu dee ci wàllu yitte environnement yi gën a jàmp fii nu toll, bu ngeen ko xaymaa yéen écologistes yi, lumu ci Sénégal?
Waaw, jërëjëf Babacar, ñu ngi sant Yàlla bi ñu mënee ñëw fii sa émission, di nuyu sa bépp auditeur bu nekk Sénégal ak bitim réew. Gouvernement bu bees bi, comme ñoom la Yàlla dénk Sénégal aussi, ñu félicité leen, ñaanal leen ndam ci li nga xam ni moom la ñu war a def ci 5 at yi, mais ñu def ko ci li gën ci intérêt population bi, li gën ci intérêt Sénégal, ba ci topp intérêt kenn. Ñu yor ko yorin wu sell, yorin wu jub, yorin wu mucc ayib. Ministre bi nga xam ni moom la président de la République dénk wàllu environnement, muy wàllu alam bi wala dëkkuwaay ak li ko wër, Abdou Karim Sall, ñu koy félicité ko, di ko ñaanal ndam. Commencé na démb ci visite bi nga xam ni def na ko ci parc Hann. Parc Hann nag, ñëpp xam nañu fi mu nekk ci biir Dakar. Dafa nekk benn forêt àll ci biir dëkk bi, am ay rab yu fa ne. Mu nga fonction wu parc Hann nag dafa am solo, parce que dëkk yu mag yëpp dañu am loolu ñuy woowee forêt urbaine. Donc war nañ ko saytu, war nañ ko toppatoo, war nañu fexe ba mu amal njëriñ nii forêt de Mbao waree amal njëriñ Ndakaaru, nii la zone du Technopole war a amalee njëriñ Ndakaaru, forêt de Hann noonu la am. Ministre bi nag, contexte bi mu ñëw dafa fekk Sénégal ci wàllu environnement fii metti bari na. Boo commencé Ndar ci bël ba ubbeeku ba menacé Ndar, ba Ziguinchor nga xam ni dañuy dagg garab yi, y a une coupe abusive des arbres au sud, jusqu'à l'ouest fii ñu nekk Dakar, nga xam ni géej gi dafay avancer, pollution bi doy waar, ba fële ci Kédougou au sud-est où les mines, l'exploitation des mines pose problème. Nga dem nag ci digg Sénégal, nga xam ni daay gi dafay def lu mucc ayib, yàq lu baree bari foofu, ba ci les îles du Saloum avec l'avancée des terres, nga xam ne xorom si day nangu suuf si. Sénégal bëri na problème environnement, te jaadu na moom bu sogee yegg si nag, li muy war a def li njëkk mooy déglu nit ñi, xool personnel am, xool matériel bi, xool ndax li ñu ko dénk dëppoo na ak li suñu constitution wax. Parce que suñu constitution si wàllu environnement daf si def jéego yu am solo. Bi ci njëkk rek, ñuy fàttaliku article 8 constitution dafa waxoon doomu aadama mu nekk Sénégal bu ne sa dëkkuwaay war naa sell, mooy droit à un environnement sain. Président nag ci référendum bi mu yokk loolu, yokk def modification constitutionnelle sur le point 25.2, mu ni nag ku ne fa nga ne war nañu ko toppatoo toppatoo bu am sell. Donc ñun ñu ngi bëgg ministre bu bees bi am déglu, ministre bu bees am yëg, parce que nag xam nañ ko ci politique, ku mun a xeex la, ku bari histoire la, xeex na Pikine, xeex na Thiaroye, xeex na ak waa Karim. Mais ñun dañu bëgg bagarre.
Bëggoon na tëj itam Walfadjri.
Bëggoon naa tëj Walfadjri au jour du référendum. Ñun dañu bëgg bagarre boobu ak cette combativité, mu am ko contre les pollueurs, mu am ko contre la pollution, mu am ko pour la défense du développement, pour la défense contre l'érosion côtière, mu am ko contre les changements climatiques ak leur effet. Donc loolu la ñuy xaar ci moom. Mën bagaaram boobu, il faut mu sotti ko ci wàllu environnement ba mu am njëriñ environnement fépp ci Sénégal.
Georges Déthié Diop.
Est-ce que am nga yaakaar buñ tënkoo ci kàddu yi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Macky Sall yëkki bi muy def prestation de serment, wax na ci lu jëm ci wàllu cet meek encombrement beeg, waaye waxaat itam ci li nga xamante moo di zone des Niayes? Est-ce que jàppoon itam à partir de ça xëy na danañ gën a fulaal lépp lu jëm ci wàllu environnement?
Waaw, fulaal wàllu environnement, man dama siy njëkk a interpréter universitaires yi ak scientifique yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore gëstu bi ak xam-xam bi. Politique yu mel ni ñun, ku ci nar a def erreur, nañ la rappeler à l'ordre, parce que li ñuy liggéey ak li ñuy xam, politique yi xamuñu ko, te ñoom ñoo yore décision yi. Bu ndaw rek mooy bi ñuy ubbi brèche Saint-Louis bi, loolu nga xam ni def nañu ko fa. Bu ñu xooloon modélisation ñu xam muy amoon, bu ñu gëstu woon mbënd mi depuis 1827, dana xam ni boo lool laal foofu rek dana am influence.
Brèche Saint-Louis mooy yoon wañ xàll ci géej ba ngir gaal yi di fa jaar, te ñu bëri faatu ca.
Ba dun Baba Dieye disparaître, ba muy menacer parc de Djoudj. Bu nekkoon dañu déglu scientifique yi pour xeex mbënd, politiciens yi duñu ubbi lu mel noonu. Li ñuy xaar ci président de la République mooy mu jël ay mesures courageuses. Loolu mu affirmé ci modification constitution bi avec le 25.2.
Nga xam ni dëppoowul ak tabax arène nationale dans la zone des Niayes, parce que boo rombee fu mu nekk nii Technopole, niveau ndox mi dafa wàcc, ay îlots ngay gis, gisatoo ay espace vert. Picc ya nekk foofu ci biir Technopole ba amatuñu fa ñu naan, parce que pour ñu aménager foofu, garagiste yi ñëw, concessionnaire oto yi ñëw foofu ci Technopole bi, ñu mën fa def lu ne, il faut ñu wàcce niveau ndox mi, te dëkk dafa war a am.
Moom koy ñi dëkk ci ginnaaw arène bi yàkkamte wuñ taw bi, ndax lañ daj daaw mosuñ koo daj ci seen àdduna ndax sampaayu arène bi foofa.
Loolu nag te étude d'impact environnemental waroon wane woon ne que kenn waru fa def lu mel noonu, parce que dëkk béréb yu mel noonu, depuis 1952, depuis juillet 52, tubaab yi fi nekkoon dañ ko commencé aar. Ablaye Wade génne décret yu ko aar, Abdou Diouf génne décret yu ko aar, ba président Macky Sall le 6 mars passé génne na décret bu aar foofu, mais fekk bàyyi na yàqu-yàqu yu ñëw. Lu mel noonu mun nañ ko wax, Georges.
Kon yow da nga jàpp ne, su ma la déggee bu baax, moom li mu bëgg a tere, moom moo ko njëkk a def.
Niru na ko, parce que bu ñu jëlee centrale à charbon bi nekk Bargny, nga xam ni études yi nekk ci àdduna bi yëpp wane ni centrale à charbon moo dàq produire gaz à effet de serre, mu autoriser centrale à charbon à Bargny, nar a autoriser encore ñaari centrale à charbon, benn à Kayar, benn à Mboro, te foofu la ñuy defee suñu production horticole, légumes yeeg carottes yi nga xam ni moom la Sénégalais di jëfandikoo, foofu lañ koy bayee, te centrale daf koy yàq.
Mais nee nañ centrale boobu dana basculer.
Am nañu pétrole ak gaz, nañu anticiper ci produire énergie ak gaz bi nga xam ni moo fi am. Sénégal dafay am soleil bu bari, jant bu bari, te jant mën na andi énergie. Donc nañu jiital politique yi ci énergie propre et renouvelable. May joxe beneen exemple rek ci usine bi nga xam ni moom la ñu bëgg a def, mu segg ndoxu géej bi, génne xorom bi. Fii ñu bëgg ko def ci Mamel, non seulement fi ñu ko bëgg a def am na pollution bu jéggi dayo, parce que étude yëpp, gëstu yëpp wane na ni presqu'île du Cap-Vert.
Ñoom nee ñu gëstu yi ñu yor, usine boobu du def dara ci li ngeen di wax.
Babacar, waxuma sax ci wàllu pollution rek. Fa ñu def usine ba, ci zone yi gën a polluer Sénégal la bokk, parce que presqu'île du Cap-Vert ci wàllu pollution marine ci dëkk yi gën a polluer Afrique la bokk. Niveau qualité des eaux baaxul. Ensuite, usine buy dindi xorom day laaj énergie bu bari. Ensuite, bu ñu dindee xorom bi, day delluwaat ci géej bi, nekkaat source pollution, te ñun am nañ de l'eau souterraine. C'est une très mauvaise option. Beneen option bi nga xam ni baaxul ñu jël ko mooy la protection de nos forêts. Ñu ngi ciy wax lu baree bari, ñuy dagg garab yi au sud de Casamance. Ñi war a saytu loolu amuñu jumtukaay yu bari, seen formation des na, seen équipement baaxul. Donc bëgg nañ ministre bu bees bi mu def audit du personnel des eaux et forêts, du personnel du ministère de l'Environnement et du Développement durable, mu saytu aussi seeni équipement, parce que màgget nañu te doyul. Te fii ñu toll ci Sénégal, war nañu am nit yu ñu former, am formation.
Mandarga ca hippopotame ba rëccoon Kédougou, pexe amul woon lu dul faat ko, ndax amul woon pexe ki jumtukaay ngir aar ko, delloowaat ko ca fa mu jóge.
Ñëpp xam nañ ni zone boobu Kédougou fa la parc Niokolo-Koba nekk. Ñu bokkoon ko sax ak Guinée ba tuddee ko Niokolo-Koba Diar. Wan la ni que lépp lu ñuy def ci wàllu environnement day dépasser frontière bi. Foofu nga xam ni fa la Sénégal dese ay àll, fa la Sénégal dese ay rab yu nga xam ni mun nañu wax faune la, war nañu fa jox équipement yu doy, def fa ay nit yu nga xam ni am nañu xam-xam, am nañu ay jumtukaay pour toppatoo suñu environnement.
Mbacké Seck mooy sunu gan, écologiste, adjoint au maire de Dakar, jiite dem parti Réew mi fii ci département bu Dakar. Yaa ngi wax sànq waxi arène nationale bi, da ngay politique, da ngay wax waxi environnement. Nee nga am na lu mu jur ci mbënd meek ñoom seen arène nationale googu, waaye arène bi daanaka giseesul njariñam, ndax combat bu mag sax mën na su fa ko fa tëgg. Est-ce que booba arène tey waroon naa am?
Waaw.
Bu dee rek ci wàllu sport gi nga xam ne moo ko taxoon a jóg.
Xam nga li ñuy wax rek ci études yi dafa am solo. Fu tubaab yi tere ku fa def dara depuis 52 bala nga fay tabax arène.
Loolu sax wax nañ ko woon, waaye njëriñam ci ñiñ ko jagleel ne kaay leen def seen sport, est-ce que tey jii amal na njëriñ nit ñi? Déggu fa sax xew wu rëy, nee ñu sax combat bu mag a mag mënee su ko faa tëgg ndax 15 000 places képp.
Waxuma sax arène, foofu dañ fa warul woon def dara. Arène bu mel noonu boo koy def, Babacar, nga xalaat def Dakar Arena, waroon nga dajale ñaari financement yi, def ko benn stade olympique bu mel ni bu nekk Rades à Tunisie, parce que boo ko defoon foofu Dakar Arena nekk, di nga am stade de 60 000 places, dina jege aéroport bi, dana jege les centres d'accueil yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Saly, dana jege stade Caroline Faye, dana jege terrain Jàmbaar, dana jege le centre Bocandé, dana jege terrain Génération Foot, te Thiès ak Tëngéej dañuy jege. Ñaari financement yi la ñu waroon boole def ko un stade olympique. Loolu mooy vision, mais Li ñu gis mooy ay erreurs yu nga xam ni dafay yokk yeneen i jàngoro. Premier grand combat bi xajul Arène nationale. Donc bañ koy dimensionné nañ, xamoon nañ ban làmb moo xaj stade Demba Diop, ban làmb moo mënul feesal Amitié, ban làmb moo dépassé stadium Iba Mar Diop. Contre ñu làmb nag, mais dañu bëgg li ñuy def, étude jiitu ci, ñu bañ ko jiitalee politique.
Mais loolu yëpp bu fekkee ne am na, lan moo war a doon les vrais véritables visées ba tax ñu def ko fa?
Waaw, loolu bu nekkee da nga am gëstu wala nga xool, da ngay xam ni juste rek département de Pikine, ville de Pikine, président li mu leen yéene mooy nañu dëkk ci fo ak ay brigade de police, parce que ci campagne ba mu fa demee waxoon na dana yokk brigade de police Pikine. Alors que dëkk bu mel ni Pikine, université la soxla, dëkk bu mel ni Pikine ay lycée la soxla, dëkk bu mel ni Pikine ay infrastructure verte pour protéger leen contre mbënn bi ak avancée de la mer, parce que nit ñi dañuy fàtte ni département de Pikine yemul juste ville de Pikine. Malika mu nga fa, Yëmbal mu nga fa, Thiaroye ak Mbao ñu nga fa, te dëkk yooyu yëpp géej gi daf leen a menacé, parce que dañuy dund changement climatique. Bu ñuy dund changement climatique aussi, il faut ñu prévenir, def li ñuy woowee adaptation, parce que changement climatique, nu ñu ko mun a misaalee rek mooy néeg boo def ay ànd yu ñàkk boy. Ànd bu ñàkk boy, boo duggee ci biir néeg bi, daf lay xëcc, daf lay tere noyyi, dafay yokk sa tàngaay. Boo fa defee mbuusu glace mu teel a seey, boo fa weeree ay yére mu teel a wow, gàncax gu nekkoon foofu ci néeg bi dana dee. Loolu mooy changement climatique. Pikine dafa nekk ville bu nga xam ni dafa am ay vulnérabilité au niveau de du département, dans les villes de Mbao.
Changement climatique yooyu, est-ce que ak liñ fi wax yëpp ak mu am comme ay projet fële na la ca Brèche ba ca Ndar, dara antoogu fa. Ñu dem itam ba ca Petite Côte, am na li ñu fa diggoon na daañ ko fa defaat pour fànq li ni géej gi di avancer ak li mu fa yàq yëpp. Ba léegi am na ay retard. Est-ce que au final am nañ véritablement benn politique bi nga xamante ne mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu changement climatique ak njombe yi nga xamante ne mu ngi koy def?
Waa, ci kayit yi Sénégal, ci kayit yi laa wax. Sénégal am na un programme d'adaptation au changement climatique. Am nañu ay tëral ak ay xalaat yu ñuy def pour que coppite yooyu am ci jaww ji, yokku tàngaay, sedd bi yokku, géej gi di avancer, suuf si gën a am xorom, mbënd mi bëri, mu am sécheresse, mu am bekkoor. Sénégal am na ay xalaat ci këyit si naka la ñuy xeexee ak loolu. Waaye ci gis-gis, boo demee Corniche Ouest di nga gis géej gi mu ngi avancé. Boo demee Gorée, école Mariama Ba ma ngay daanu ci géej gi. Boo demee Caaroy Mbaaw, ay mur ak i digg la ñuy def Tëngéej. Boo demee Saly, def nañ fa ay aménagement yu nga xam ni dafay wane ni que plage yi ñi ngay disparaître. Pour wane la rek li ñu war a def, defuñu ko. Gis nga plateau de Thiès, ndox miy taw ci plateau de Thiès dafa doon daw dem Saly. Bu yeggee Saly, lagon boobu nekk, lagune boobu nekk Somone moo ko doon remplir. Lagune bi dina permettre ndoxu géej gi du woon toj plage yi nga xam ni moo nekk.
Ñu fàttali ni Somone ci jamono xeetu dex la woon, waaye amatul ndax seey na ba jeex.
Donc ci wàllu occupation même du territoire, dañu war a def ay études concertées. Lu mu jar pour ñu respecter loo nit ñi li ñu war a def, ñu def ko. Nañu jël la bande verte bi nga xam ni filao yi Yoff la commencé woon ba Ndar, sur 180 kilomètres ñu am ay filao. Dagg nañ ko def ko ay kër, dagg nañ fa def fa tali. Zircon bi ñuy exploité vers Mboro et dans la zone de Potou mu ngi yàq zone boobu. Boo demee ba Mboro aussi, ci wàllu environnement, yàqu-yàqu yi rëy na, te defuñu lenn pour waxtaan ak population bi pour saafara yooyu. Waxuma nag baie de Hann bi ma dëkk, bu nga xam ne am na ay avancées réelles nag yu fa am suñu dëkk boobu ci wàllu aménagement de la baie de Hann ak programme de dépollution bi.
Baie de Hann boobu nag di tefesu Yaraax gi, bu weesoo li ci kilifa yi war a def, ña fa dëkk ci wet gi itam am nañ ci wàll ca na mu yàqoo itam.
Ah Babacar, da ngaa xamul lan moo yàqu tefesu Yaraax. Ñeenti mbir moo ko yàq.
Usines yi ngeen di joxoñ.
Non.
Ne ñoo fay sotti.
Andi mbalit mu bari. Tefesu Yaraax moo nekk au sud de Dakar. Mais tout ce qui est dans la partie nord, seen ndox mu bon ak seen i mbalit day jaar ci canaux yi, parce que nit ñi mënuñu utiliser canaux d'évacuation des eaux usées ak eau pluviale, amuñu réseau différencié. Ci biir canaux yi war nañu sax yee nit ñi ba canaux yi nga xam ne ñoo war a sotti ndox mu bon muy génn ndox kese. Mais ndox, code de l'environnement dafa wax ni waroo ko sotti directement ci géej. Loolu daf ñuy permettre rek ñu enchaîner ci wàllu loi ak règlement yi nga xam ni ñoom ñooy saytu wala toppatoo mbiru environnement ci Sénégal. Yenn loi yi dañ leen dépassé, yenn yi seen application baaxul, yenn ñu war leen jël def dab dabal, muy comme la loi sur le littoral. Donc loolu moo am problème suñu dëkk. Mais ministre bu bees bii ñu am, dañ koy ñaan mu Yàlla mu déglu nit ñi, waxtaan ak ñoom, renforcer moyens yi nga xam ne ñoom ñoo am ci ministère bi. Mais surtout acteurs yi dañu changé, Babacar. Léegi boo déggee association citoyen yi, tuddatuñ Bokk Jom, tuddatuñu Fippu, mais c'est des associations pour s'occuper de tel.
Éco-citoyen, environnement, c'est des associations dédiées à une cause environnementale, à l'amélioration du cadre de vie. Loolu moo am xeetu association yu bees. Loolu bu amee, daf lay wan ni citoyens yi am na beneen gisin ak beneen taxawaay bu ñu bëgg a nekk. Mais il faut que autorités yi nag comprendre loolu, intégrer leen.
Mi ngi noonu. Sànq yaa ngi dalal ministre bi, naam am na yoo ko xuse, waaye da ngaa bëgg mu réussir mission ci wàllu environnement. Waaye njëkk ga sax da nga mel ni amul sax luñ ciy laam-laamee, nangul nga Macky Sall paloom ak jiite gi mu jiite réew mi. Loolu safaan la ci taxawaayu seen parti bii di Réew Mi, Idrissa Seck jiite ko. Ñoom lii nga wax ni waxuñu ko, taxawee wuñ ko, du safaanoo ci seen digganteem?
Du benn safaanoo suñu diggante. Man, Yàlla dafa def ma nekkoon plénipotentiaire u parti Rewmi à Dakar. Di nuyu suma député maire Khalifa Sall bi nga xam ne injustement dañ ko tëj en prison. Xam naa lu bari ci lu ñu def ci élection bi, ci wàllu fichier électoral bi, si wàllu carte électorale bi, si wàllu xaalis bu bari bu ñu tuur, si lem leen jaral ba nga xam ni victoire bi, c'est pas un victoire bu nga xam ni mën nañ ci fëgg dënn. D'ailleurs kenn fëggul dënn. Mais ci wàllu Sénégal, su ñu demee ba Conseil constitutionnel wax ni kii mooy président, nga nangu ko nga bañ ko, dana def ay actes yu nga xam ni moom moo lay jiite. Donc dañu dépasser contentieux électoral bi, war a continuer préparer yeneen élection, parce que nag loolu mooy suñu warugar ci wàllu kujje gi, tàmbaliwaat waxtaan suñu biir comme niñ koy defee. Leader yaa ngi gisee régulièrement, préparer suñu coalition pour dem local yi. Xamaguñu kan la, parce que loolu lu leer la. Mais daal li ñu war en tant que kujje, ñu def ko. Président bi nga xam ni moom moo fi nekk, Conseil constitutionnel bi déclaré ko président, ñu ànd ak moom rek liggéey suñu réew.
Mais seen coalition boobu dafa mel ni sax kaddu yi dañoo waroon, ndax yenn saa yi ñu dégg ñoom Babacar Diop ñu waxee fii, yéen ngeen waxee fële.
Non, coalition bi, ba ñu jógee élection ba léegi, c'est ne pas reconnaître le président avec sa victoire bi nga xam ni dafa entaché d'irrégularité, entaché de manipulation du fichier électoral. Loolu mooy position.
Kon ba léegi victoire pas reconnue.
Non, du ma wax victoire pas reconnue. Dès lors que Conseil constitutionnel wax na ni que victoire bi baax na, nga bëgg ko nga bañ ko, Macky Sall mooy président de la République du Sénégal.
Yeesal yi mu nas nag te tàmbale indi coow. Ba mu ko njëkkee wax sax, coow lu demeewul noonu, dañoo foog ne rek day dindi poste premier ministre. Am na ñu njort ni am na leen lu laxasu ca ginnaaw di yeesal yi mbëgg indi ci constitution bi. Noo ko gisee?
Constitution bii ak bu jiitu bi lépp dañu bañ ñaari mandat, mais fu mu ne nii président leeralul benn yoon que amul droit beneen troisième mandat. Ensuite déggoon
Ah kay, wax na ko, waxati ko de, ne xalaatu ko.
Waxoon na ko ci kanamu Obama, waxoon na ko ci kanamu Hollande que dinaa wàññi sama mandat, defu ko. Lii aussi dañuy ragal loolu, mais daf ko war a fësal que man duma defaat troisième mandat ba yëf yi leer. Wàññi poste premier ministre aussi mun na nekk recul démocratique, parce que lu ñu amoon la ci biir constitution bi. Te
Kon yeesal pour yeesal, dañoo war a profité ci li mu bëgg a def, leeral ni moom mii mënta yóotu troisième mandat, ñu dugal dara lu bees ci constitution bi pour coow li jeex. Loolu nga bëggam.
Conseil constitutionnel moo war a leeral mbir mi léegi léegi. Waruñu xaar ba mu ni këtt ñi jonn ba fu ñu yeggee xeex ak bakkan di tëdd ñu koy leeral. Nañ ko teel a leeral, Sénégalais yi xam fan la ñu féete.
Mbacké Seck, jërëjëf, écologiste, adjoint au maire de Dakar, jiite parti bi di Réew Mi ci département bu Dakar. Jaajëf Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf itam yéen mbokk yi ñu topp ci 6 heures du matin léegi ci RFM Matin, TFM ak RFM. Yéen doog jàmm.